Voilà, à l'instant ngeen doon teewlu président Ousmane Sonko, mais dafa mel ni dellusiwaat nañ université Cheikh Anta Diop de Dakar. C'est toujours avec SeneNews ah. Voilà, ba tey dañuy dégg noonu étudiants yi di wéyal manifestation bi ak concert casserole bi à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñu ngi noonu di ñëwaat nag ci image yi ngeen koy gis ci SeneNews. Voilà, la foule ñu ngi noonu di ñëwaat. Voilà, ba tey yéen a ngi ci SeneNews TV, ngeen koy gisee noonu ci image yi. Xam naa seen responsable muy seen njiit Dañoo bëgg rek arrêté mbooloo mi, ñu yëkkati seen kàddu xëy na ngir daal di tas mbooloo mi, waaye dañuy suivre loolu ak yéen pour le moment. Xool ñu ngi noonu nag, voilà, ba tey ngeen koy am ci SeneNews TV, ratewu leen dara. Voilà, mbooloo gaa ngi noonu di avancer di dem. Xam naa dañuy dem rek utali fa nga xamante ne foofu lañ joxe comme mot d'ordre. Ñoom tamit dinañ leen jéem a toppal loolu. Ba tey ci SeneNews TV, ratewu leen dara rek. Gis ngeen sànq déclaration président Ousmane Sonko ci buntu këram ak ñaari kuddu ak ñaari li nga xamante ne moom mooy kubéeru cinam. Moom tamit mu marqué l'événement rek daal di dóor. Voilà, moom président Ousmane Sonko. Étudiants yi nag ñu ngi noonu, xëy na dañuy génn dem ci beneen porte bi muy entrée UCAD 2. Voilà, ngeen ñi leen di toppal loolu.